Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ginnaaw bu nu sante sunu Borom, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, nu gën a fab sunu bopp, sunu pas-pas, sunuy wax, sunuy jëf, sunuy yéene, lépp teg ko ci taqwallah. Bis bu nu sunu Borom di woo, Yàlla na fekk ñu doon dëgg dëggi jullit. Ñu fàttali ne sunu Boroom mi nga wax ak ñun ci Alxuraan ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen amuk sunu Boroom gi ak yi muy àndal yépp, bu leen dallu, bu leen astandiku, teg leen seen tànk ci jaamu Yàlla ba faw. Bu ngeen ci jógee ba mel ne seen jaan wàcc na, luñ leen joxañ ne lu fu ñu leen joxañ ne leen fu baax a nga fa, ngeen jëm fa. Su baree ba bari, da ngeen dugal seen loxo foo xam ne bu ngeen ko génnee da ngeen kiilu. Yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflixuun. Ñu fàttali ne weeru baraxlu teru na. Weeru baraxlu nag bu teroo, jant bu so rek koor a ngi gën a jege si, doonte am na fit yu muy yóbbu yoo xam ne bëggu ñoo xam ñaata fan lañ am. Loolu xelum seytaane la. Koor moomu nga xam ne mooy weer wi yetti yëf daje yoo xam ne benn jullit mënu koo ñàkk. Yàlla nañu ko fekke te amuk wéram te tal ko, te luñ ca jëf suñu Borom nangu. Bu ñu xoolee ci nett lu yu wér ña fekke jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su weeru koor masaa teru, soxna Aïcha nee na radiyallahu anha, musta gis, musta gis ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor woo weer ba mu jeex tàkk ci lu dul weeru koor. Waaye nag su weeru balax lu ñëwee moom day mel na du moom. Bu weeru koor jeexee, dañuy defe ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duutu um mukk, wala boog duñ xam ne daa woor. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon lu muy nëbbu jullit yi, ndax léppam lañ soxla. Nee daal bu ñu waree moom dañuy defe ne moom koor lay négati, waaye saa bu barax lu teroo moom dana gis muy woor ay fan yu bare bare bari, doonte nag du def at mu jot mu woor weer wi lépp, waaye fonkoon na daal di woor ci baraxlu. Ku ñuy wax Usaamatu bnu Zeydin nag radiyallahu anhu nee na moom ci boppam moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu da koo jaaxaloon lool, lu tax daal mu fonk woor ci baraxlu lool. Mu ne ko baraxlukat fi mu dugg dafa xat lool, dafa dugg diggante rajab ak weeru koor. Rajab ak la ca nekk lépp, jàmbaar yi di ko màng, woor ko lépp ba wooraale ci baraxlu. Am na jàmbaar yu koy def. Loolu lépp nag dañ koy waajale weeru koor. Mu mel ne baraxlu daf fee nar a tumuranke lool. Am nañu góorgóorlu ci rajab lool ba rajab jeex, ñuy séentuwaat weer wa ca ginnaaw baraxlu, ba tax nañu baree bari duñ ko baal xel nañ ko war a bàyyee xel, baale xel.
Waaye lañ cay def mooy am na ci ñoo xam ne dañuy jàq seen fit wi test si ñu naan ñaara ñaangami fan moo des ci koor, ak ko ñoo wuuteeg gaa yu jëkk ya. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne baraxlu fi mu dugg moom, ñu sàggan ñépp dañuy tekki seen laxasaay. Yal nañu ci Yàlla musal. Tekki laxasaay ga mooy dañuy defe ne rajab jàll na, lañ ca santaane woon lépp def nañ ko, seen jaan wàcc na. Léegi nag nañ lekk naan ndax waajal weeru koor bi nga xam ne kenn du lekk kenn du naan. Mu ne ñooñu dañoo déggut. Buñ déggoon la ma dégg, dañuy boole rajab ak baraxlu yépp waajale ko koor gi. Ndax baraxlu wii nga xam ne ci lañu nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax nee na danañ ci faral a yëkkati jëfi jaam ñi di ko gaaral sunu borom. Moom nag nee na ak nam tollu woon day bëgg saa buñ koy gaaralal sunu borom ay jëfam fekk mu woor boole ca. Kon bokk woor wu ñu taamu la ku ca woor. Benn, ñi nga xam ne dañoo ragal koor gi danañ ko ci tàmme, bu dee loolu kese la, yal nañu ca la musal ci boobu pas-pas. Bu dee ñi nga xam ne nag moom lu baax la ñuy wër, saa bu ñu déggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nee na la Yonent bi di jëfe, kenn du leen ca man. Bu weeru koor wi ñëwee fekk tàmm nañ ko, seeni cër nangu ko, seen xol bëgg ko. Waaye gaa yi nga xam ne ñoo topp ci sallallahu alayhi wa sallam it, bu barax lu masaan teru, téere bu waaye jël amoon dana ko seetiwaat, fas ko yéene ubbiwaat, rawatina nag alquranul karim, di ko jàng ka jàngaat. Am na si ñoo xam ne sax ci baraxlu lañ taamu woon di ca joxe seeni asaka. Ndax lan? Ndax ñiñ ko war a jox am luñ woore. Ne ko Sëñ Fallilu Mbakke daan waxe, bu weeru koor masaan teru mooy jël rajo bi waxal boppam ci làmmiñu boppam, ndax xam na ne moom la ñuy laaj gaa yi ginnaaw bi. Da daan wax ne weeru koor wi di teru na, santaaneeb sunu borom la, ku ko mën a boole ak liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi, ba bu jumaa jafe nekk tudd liggéey sëriñ bi, ku leen mën a boole na leen boole. Lii Yàlla ko santaane. Ku ko munta boole na bàyyi liggéey bi te woor, te ku amut lu mu woore na ñëw ma jox ko ko, jaanam wàcc. Moo tax am na si ñoo xam ne amuñu googa kàddu, waaye taamu woon nañ di génne asaka ci baraxlu bi di ko jox ñiñ ko war a jox, ndax ñoom ñu am lu ñu woore ñoom itam balay woow fàq. Daanañ ca faral jàng alxuraan lépp di ko waajale koor gi. Daanañ ca gannaawal adduna di tàggatu ci taxaw guddi. Daanañ ci tàggatu di tudd Yàlla lu bare bare bare, tudd Yàlla goo xam ne yàgg Yàllaa koy dégg, doo ilxaax. Moo taxoon ñu daan ko wooye shahrul qurra, weeru jàngkati alxuraan yi ak weeru nafarkat yi seen diine. Muy weer woo xam ne lépp toll nam toll ci màggaay ak neex a jaamoo Yàlla lool. Ndax kat bokk yi bare na lu nit di yëngutu bëgg caa am ndam, dana ko waajal ab diir di def na muy def bu demee ca fa ñuy jongantee ji, di ko def ndànk ci moom kenn wala ñu doon as mbooloo su ndaw di ko defandoo ngir bëgg bu ñu demee fañ koy defee ñëpp ne fa, fekk miin nañ ko, mokkal nañ ko. Gaaya nag ci weeru baraxlu wi ci lañ daan tàggatu weeru koor wi, woor bëccëgam yi ak li koor àndal lépp, taxaw seen kem kàttan guddi yi, doonte kenn gàllu ko ci seen loos, waaye dañ koy waajale weeru mag woowee. Guddee ngi ci nag goo xam ne gii moom la ñuy tudde guddi nisfu Saabaan, mooy bu ñu yendoo bëccëgub 14 ba jant ba sax, guddi googee jëm ci fukkeelu bis ba ak juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ca ngëneel yu bare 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 yoo xam ne nettalikat yi nettali nañ ko, benn bu ca ëpp sa moroom doole nga ne bii, waaye am na ca boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa wax ne guddi googu su agsee, Yàlla waaj na ba jekk ngir jéggal jaamam ñépp seeni bàkkaar, ba mu des ku benn tomb bu mu ëmbal suñu boroom ëmbal ko keneen nekk ca.
Ak koo xam ne daa ëmbal mbokkum jullitam lu mu bëggul kenn ku ko ëmbal, moo xam ak mbañal kese la bañ ko, moo xam ak noonoo dox seen diggante, moo xam xeebeel dox seen diggante. Su boobaa suñ ko tuubul, Yàlla day téye dem ci ñeneen ñoo xam ne ñoom am nañ jotam, ndax day jàpp ne ñooñu amuñu ak jotam moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog guddi googu guddi gu mat a bàyyi xel la, guddi gu mat a baal xel la, ndax wenn yoon lay am ci at mi. Kon boog la mag ma waxoon ne ku desewul ci gémmiñam lu dul benn bëñ kepp, lu mu sàggan sàggan ci càgganteem ba bëñ ya dem mbacc ko fa ba mu des fa benn boobee nag, war na ko mën a fonk, war naa mën a weex. Su weexut it nga xam ne Yàlla ko bind noonu, war nañu mën a set. Moo tax guddi googu su agsee, Yàlla waaj na ba jekk ngir jéggal jullit yépp. Su boobaa nag jullit dañuy nekk ñaari xaaj. Am na ci ñoo xam ne dana leen jéggal lenn ci seeni bàkkaar lañ xam, tuub ko, mu jéggal leen ko, Yàlla nañu ci boole. Waaye dana ci jéggalit ñi nga xam ne tam day maasale lépp. Ñaari xaaj yooyu yépp Yàlla nañu ci Yàlla boole. Moo tax bis yi nga xam ne dañu koy tànn ci at mi, diine tànn ko, joxañ leen rik way kum agsi bu ko xamee bu mu ko raw, ndax bu dee benn yoon lay ñëw, ndax nisfu Saabaan benn yoon la, wenn yoon lay doon ci at mi. Nisfu lu ne mën naa am, nisfu Ramadan mën naa am, nisfu Shawwal am, nisfu Dil Qa'da am, waaye nisfu Shaabaan moom benn yoon lay am, ne yee ba amee benn yoon, te yi ñu wax ci bii waxuñ ko ca yooyu. Waaye ñu fàttali it ne weeru koor, ku wóorut ngir tàggatu ngir jaamoo ko Yàlla, muy ñaar yu bokkul it, am na lu ko ca gàllu loo xam ne su fekkee gàllu na ko ca, na ko baal xel. Muy ko amoon daaw borob koor ak wér mayu ko ko woon ba baraxlu teroo, am nag wéram, na xam ne bor du am rakk, na seet fan yanam toll, mu góorgóorlu ba baraxlu bañ koo raw, ndax su ko góorgóorlu wut ba baraxlu raw ko ba koor gi ñëwaat, suy fay du fay yem ca kese de, danañ ko teg ay daan, daani àdduna. Mu des nag daan yoo xam ne daa dox digganteem ak doyadal suñu boroom ci gëm ne moo sañ a santaane, moo santaane, mu lànk kandaare. Yal nañu Yàlla musal ci loola. Kon boog waxtu fay bor la, borob koor. Seetlu nañ nag suñ jamono fay borob koor kenn gënu cee jàmbaare jigéen ñi, te ñoom ñooñu wares na leen a joxañ bu koor gi agsee. Léegi nag ñu toll foo xam ni fii duñ mën a woor, waaye kenn du ko xam. Duñ lekk, nit ñi di leen gis, duñ naan, nit ñi di leen gis. Kañ ngay xam ne amoon nañ ci bor? Léeg-léeg mu ne damay woor, am xel dem ci dara. Waaye noonu ñu suturaale seen bopp, suturaale ko bëccëgu weeru koor, suturaale ko ñi woor, royukaay nga noonu. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, te xiir ñu ba faw ci jëfee ay santaaneem, te musal ñu ba faw it ci mooy lu néew néew ci ay santaaneem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.